Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi, tey samedi 5 juillet 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Waaw, ñu ñëw ci résumé ci li mujjee xew démb. Président Amérique bi di Donald Trump, démb ci ngoonu aljuma ji, wax na ne Iran d'accordut pour ñuy inspecter seen site nucléaire yi. Loolu Iran d'accordu ko, waa Iran tamit d'accorduñ, maanaam daal di bàyyi enrichissement bi nga xamante ni dañ ko def ci seen uranium bi, enrichissement d'uranium. Ba tey ñaari yooyu Iran d'accordu ko. Loolu la Donald Trump wax démb ci ngoon. Nga xamante si ni ci biir ay waxam tamit wax na ne programme nucléaire bi nga xamante si ni Iran am na ko fi ñu toll nii, ay yàqu-yàqu yu mag mooy ci site yi nga xamante si ni moom lañ bombardé moo fa am, nga xam ne yàqu na complètement daal daanaka. Daal di wax nag, waaye nag teewul nag waa Iran ñoom mën nañ koo defaraat ci yeneen bërëb yu wuute yu bokkut ak comme bërëb yooyu nga xamante si ni moom lañ yàq ci seen frappe yooyu. Ay waxam moom Trump nee na dina waxtaan ak waa Iran ak premier ministre bu Israël bi nga xamante si ni moom dafa war a ñëw foofu ca Maison Blanche altine bi ñu jëm. Démb tamit ba ci information yi nee nañ waa l'Agence internationale de l'énergie atomique ñoom seeni inspecteurs yi nga xamante si ni moom moo nekkoon foofu ca Iran, jëlee nañ leen fa, ñu ñibbisiwaat, ndax ay raison de sécurité moo tax ñu mujj leen fa jëlee. Nga xamante si ni daal fi ñu toll nii moom diggante l'agence bi ak waa Iran moom dagg na complètement, ndax comme ngeen ko xamee, Iran ñoom dañoo ajandi seen coopération ak l'agence bi. Ci journal nag dafa wax ne équipe boobu nekkoon ay inspecteur l'Agence internationale de l'énergie atomique, bi ñuy génn foofa ca Iran, ci suuf si lañ jaar, voie terrestre lañ jaar. Malgré que nee nañ jamono yi nga xamante si ñuy génn boobu kii vol yi commencé waat nañu dox normalement normal, waaye teewul daal ñoom ci suuf lañ jaar. Pour leeral laa rek, sànq li ma wax dama ci xaw a juum. Dama wax ne nee na dana waxtaan ak, li ma ko waxee moo baaxul daal. Dama ne Trump nee na dana waxtaan ak waa Iran ak premier ministre bu Israël bi ci jamono yi nga xam ne premier ministre bu Netanyahu day ñëw foofu ci Maison Blanche. Li ma fàtte dugal foofu mooy dossier Iran bi dana ci waxtaan ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu nga xam ne dafa war a ñëw foofa ci Maison Blanche altine bi ñu jëm. Dossier Iran bi la fàtte dugal pour leeral. Teewul nag moom ci biir ay waxam moom Trump ma ngay wax naan ñoom mooy ci biir bi wax naan fi mu toll nii fee yàq nañ ko, waaye Iran mën nañ koo defaat ci yeneen site yu wuute. Wax ne na loolu bu amee dana indi ay jafe-jafe, ba wax ne na sax maanaam duñu may waa Iran ñi reprendre seen programme nucléaire bi. Ba moom ci ay wax moom Trump ci biir nee na fi mu toll nii nag Iran bëgg nañoo waxtaan ak moom Trump. En tout cas porte-parole ministère des affaires étrangères Iran moom Ismaïl Baqaï tey samedi ji wax na ne information yi nga xamante si moom mooy génn ci lu jëm ci wax ne am na ay négociation yu ñuy seq ak waa États-Unis ci lu jëm ci programme nucléaire Iran bi, nee nañ information yooyu wérut, lu porte-parole bi iranien bi wax, iranien bi. Ba nee na sax fi ñu toll nii l'opinion publique bi dañoo mer a mer fi ñu toll nii, noonu la ko waxee, mooy yu la am dañoo mer a mer ba àgg na ci dayo boo xamante si ni amul kenn koo xamante si ni fi ñu toll nii ñeme ne fee taxaw di wax naan ay wax ci ay négociation wala ay affaire diplomatie. Kon mbir màngoog Trump nag moom loxo fu nekk ma nga fay dugg, moom fu nekk rek la koy dugal affaire yi Gaza yeeg yooyu. Ba gis ngeen sax ñoom jàpp nañ ne xëy na mën naa am ci seeni wax fan yii di wala semaine bii di ñëw ay accord mën naa am ci diggante Hamas ak waa Israël, ñoom ci seeni wax.
Àddina bi nag moom noonu lay doxee moom. Réew yu mag yi moom, ku ci mel ne États-Unis ak yooyu, lu leen neex mën nañoo def te xam nañ ne lépp dara jaaru ci yoon. Fi mu toll nii moom li muy def da ngay xamee ne jaarul yoon. Fi mu toll nii benn réew mu ndaw ko amul doole bu ko jéemoon def, coow la dana bari moom ci ngay xamee ne. Waaye fi mu toll nii daa dem ba nekk lu normal, ndax États-Unis mi koy def ak yooyu mooy dem ci réew yi jàmbur lu di ruube, lu nekk mu def, di attaquer fii, di bàyyi fii, di xambu kii, di menacer kii. Loolu xam nga ne yenn réew yu ndaw yi ñëwewuñ ko. Moo tax daal àdduna bi daal doole moo fi dox moom. Ku bëgg ñu respecté la, dem wuti doole moom. Xëy na nag nekkul na looloo waroon a am, waaye nag loolu lañ gis, loolu daal lañ fi gis moom. Diggante Israël ak Hamas moom, ñoom waa Israël ñoom nee nañu waa Israël ñoom danañ étudier réponse bi nga xamante si moom la waa Hamas jox médiateurs yi. Fi mu toll nii bëgg nañ ko waxtaane avant seen premier ministre bi di tukki di dem foofa ca Washington. Bi nga xamante si ni Trump moom wax na ne am na yaakaar ne semaine bi ñu jëm accord dana am foofa ca Gaza. Daal di wax ne nag malgré que nag moom mbir yi moom day sopp, mën naa sopp ko tey ak ëllëg, maanaam diggante bu gàtt daal mbir yi mën na ci soppiku. Léegi nag am na ci ay kii résolution wu Israël officiel bi moom wax na ne Hamas nag joxe na ab réponse am, waaye am na ci ñetti mbir yoo xamante si ba fi mu toll nii fa mu téyoon la ci téey la ci fa mu téyoon la téy ba léegi. Bokk na ci xool yataallaqu bil awda bi ci njëkk daal mooy ñu delluwaat comme ni ñu daan séddalee aide humanitaire yi comme nañ ko daan doxalee. Xam nga léegi américains ak israéliens yi dañoo wax ne ñoo koy séddale, ñoom ñoo lëkkaloo di ko séddale ba fi mu toll nii nit ñu baree bari dañ leen ciy faat ci ñooñu nga xamante si ñoom ñoo jël si ndimbali. Léegi nag Hamas loolu da koo bañ, dafa wax ne daal comme bu njëkk niñ ko daan séddalee, dañoo war a delluwaat ci loolu. Jamono yooyu nag moom nañ ko daan séddalee de noonu Hamas yi ñoom Israël ak yooyu, ñoom dañoo wax ne Hamas da daan jël ndimbali lu ci bare bari, da daan jël la mu soxla ci doole. Ñu wax na nag loolu fi mu toll nii bëgguñ Hamas di jot ci ndimbali, moo tax ñu ne ñoom dañ koy jël di ko séddale seen bopp. Waaye en tout cas daal bañ ko commencé ba léegi, américains yeeg waa israélien yi, waa Israël, waa Amérique, waa Israël, États-Unis ak Israël, ba ñu bare bari ñu ngi koy faatu. Ba deuxième bi nga xamante, ñaareel bi nga xamante ni nag moom la Hamas di sàkku mooy buñ ne dañuy amal benn cessez-le-feu boo xamante ni day mat 60 jours, 60 fan. Léegi nag foofu Israël dafa gis ne bis bu ñu amalee cessez-le-feu boo xamante ni 60 jours la, bu 60 jours yi jeexee te amuñ accord boo xamante ni moom mooy tax ñu daal di jeexal guerre bi, kon ñoom dañuy dem continuer waat seenu xeex. Waa Hamas nag loolu d'accord nañ ci, dañoo wax ne même bu ñu amee cessez-le-feu boo xamante ni 60 jours lay doon, dañuy négocier, même bu fekkee déggoowuñ si, amuñ accord sax, bu 60 jours yi jeexee du tax ñu continuer waat xeex bi, dañuy continuer waxtaan yi ba keroog ñu am ak déggoo, accord définitif, waaye nag du tax Israël di continuer waat xeex bi. Troisième bi nag mooy maanaam Israël ak naka la ñuy def daal ba Israël génn foofu ca bande Gaza, génn fe ay soldaaram. Hamas moom loolu lay sàkku, mooy Israël daal di génn foofu ba jeex, fi nga xamante si ni moom la dugg foofu fépp ci biir bande Gaza, ñu jóge fa. Loolu daal la média Israël wax ne xëy na yooyu Hamas jàppoon ba léegi ña nga ca tee. Lu ko jiitu nag ñoom ñuy wax loolu, Hamas ñoom ñoo njëkk génn ab communiqué di wax ne ñoom waxtaan nañoo ñi nga xamante si nii seen yeneen kuréel yi ak yeneen force palestiniens yi ci li jëm ci proposition bi nga xamante si ni moom moo jóge ci médiateur yi pour ñu arrêter guerre bi, boo xam ne jébal nañ seeni réponse Seen mbokk yooyu di ay médiateur waa Égypte ak waa Qatar, boo xam ne sax seen réponse bu positif la. Nag fi mu toll nii nag pare nañ sukkandiku ci seen réponse boobu pour ñu amal ay négociation. Jihaadul islami yi nga xamante ni ñoo ko Hamas ñu lëkkaloo ci xeex ak gaay yi, wax nañ ne ñoom fi mu toll nii seen allié boobu di Hamas, ñoom daal ñu ngi leen ànd nañoo ak ñoom pour ñu amal ay négociation ci lu jëm ci yoo xamante ne moom tax cessez-le-feu am. Waaye nag dañoo bëgg loolu bu amee, maanaam mu dem ba indi cessez-le-feu boobu, dem ba indi guerre bi jeex. Seen xeex yi ñuy def ba léegi, waa Hamas annoncé nañ ne seen combattant yi def nañ ay opération contre Israël démb ci suba foofu ca Khan Yunus, nekk ca sud bande Gaza ba. Am na ñoo xamante si am na ko ci faatu ci soldat israélien ci seen opération yooyu nga xamante si ni moom lañ doon def foofa ca Khan Yunus, ndax dañoo boom ñoom waa Hamas benn soldat. Ñu ko boomee nag, beneen équipe ñëw pour di ko xettali, ñoom tamit ñu boomaat leen. Wax na tamit ciblé nañ ñaari chars de combat yi Israël Merkava. Ba loolu ñu def sax tax na am na ko ci faatu, am na ñu ci faatu ci équipe ba fa newoon, am ñu ci amee gaañu gaañu. Journalu Israël boobu di Haaretz moom ma nga woote ne wax ne daal dañoo war a arrêté guerre bi foofu ci bande Gaza. Moom nag xawma ay opposant lañ xawma, waaye li ñuy critiqué bari nañ, wala ñuy wax leneen loo xamante si ne xëy na du neex kilifa yi foofa. Wax na ne daal dañoo war a arrêté guerre bi nga xamante si nii guerre bi dafa yéema trop trop, nga xamante si ni guerre boo xamante si ni amut ay objectif ba noppi xaw di dafa xaw a doy waar trop trop. Daal di wax ne daal dañ ko war a arrêté ci nu mu gën a gaawee ak lu mën a doon njëgle. Wax na ne tamit sa kii fondation boobu nga xamante fondation humanitaire pour Gaza boobu nga xamante ne américains yi ak israéliens yi ñoom ñoo ko seq pour di ci séddale ndimbali foofu. Journal bi nee na dafa échec complètement. Trump ba léegi mooy continuer di wax ci diggante moom Poutine après appel téléphonique boo xamante ne seq nañ ko daal. Moom ba tey démb ci ngoonu aljuma ji wax na ne fi mu toll nii Poutine attaqué na ko, dal ci kawam, wax ne Poutine fi mu toll nii leen rek la bëgg mooy continuer di rey nit ñi, loolu la bëgg. Wax na ne fi mu toll nii situation yi foofu dafa jafe lool lool. Wax ne da am na lu ko metti lool ci appel téléphonique bi nga xamante si mu ne seq ak président Poutine, ndax Poutine kat fi mu toll nii dafa bëgg a continuer ba jeex tàkk ci continuer di rey nit ñi tout simplement, te nee na loolu baaxul. Nee na tamit jokkoon na ak président Ukraine bi Volodymyr Zelensky, waxtaan ak moom ci lu jëm ci ñoom américains yi, ñu possibilité wu ñoom ñu américains yi jox ko seen missile Patriot yi pour ñu mën ci aar seen jaww ji, missile Patriot anti aérien yu Amérique ñu jox ko Ukraine. Loolu la wax ginnaaw bi nga xamante si ni Russie def na ay attaque ay drone foofu ci Ukraine ay waxtu avant après rek bi nga xamante ne dafa jokkoo ak président Poutine ba noppi. Xam daal américains yi ñoom, surtout ñoom Trump, ñu kenn xamul fu ñu taxaw, ndax lu ko jiitu tuuti rek démb ci suba xaw ma barki démb ne woon na ñoom yenn ñoom dañuy arrêté yenn kii yenn armes yi nga xamante si ni moom lañ jox Ukraine, mu gontaat fi wax lee. Xëy na nag ñaar yëpp mën naa ne mën naa am ñoom armes yi nga xamante si ni moom lañ bëgg a arrêté, xëy na ñoom dañ ko buñ toppee rythme Ukraine bi xëy na dañ koy ñàkk, moo tax ñu bëgg ko arrêté. Patriote yi xëy na dañ cee yor lu bari, loolu lépp mën na cee dajaloo. Waaye waa Kremlin ñoom dañoo wax ne fi mu toll nii kat ci jamono yi ñu nekk nii mënuñu atteindre seeni objectif. Ñoom waa Russie mënuñu atteindre seen objectif yi nga xamante si ni moom lañ am foofu ci Ukraine, jaarale ko ci voie diplomatie beeg yooyu. Moo tax ñoom dañuy continuer seenu xeex.
Seen opération dañ koy continuer. Boo xam ne fi mu toll nii kat seen noon bi di Ukraine mi ngi am ay jafe-jafe ci terrain bi, ndax nee nañ après négociation yi nga xamante si ni mu leen doon defar foofu ca Turquie, maanaam amul benn résultat bu ci tukkee pour ñu arrêté guerre bi nga xamante si ni depuis février 2022 ba léegi mu ngi continuer dox. Tey Trump ci biir ay waxam dafa wax na tamit waxtaan na ak Poutine ci lu jëm ci sanction yeeg yooyu, ba nee na Poutine moom dafa xaw a tiit, xam na ne fi mu toll nii sanction yi mën naa am mu yegsi daana balaa yàgg mu yegsi. Ministre des affaires étrangères wu britannique bi moom David Lammy, après frappe yooyu nga xamante si ni Russie def na ko, dafa wax ne Poutine moom mooy responsable faatu lu ëpp 1000 civil ci année bi. Am na 1000 civil yoo xamante si ni faatu nañ ak ci année bi ñu nekk rek, ak lu mat 4000 personnes yu amee gaañu gaañu yoo xamante si ni Poutine moom mooy responsable bi. Allemagne moom bëgg nañoo jënd système Patriot yu américain yi, bëgg nañ koo jënd pour jox ko waa Ukraine pour ñu mën cee aar seen jaww ji. Loolu la waa Allemagne daal di xamle. Fii ci Mali moom, suñu dëkkandoo yi, parlement malien ba moom ñoom accordé nañ benn mandat boo xamante si ni 5 ans lay doon, te bu jeexee mën nañ koo yokk ci seen njiit la di Assimi Goïta. Ndax conseil national de transition bi nga xamante si ni moom moo fa taxaw taxawaa parlement ba, ñoom ñoo def loolu. Bërki démb lañ ko def ci alxamis ji. Projet de loi bi nga adopté nañ ko ci adopté woon nañ ko conseil des ministres foofu ca Mali, 12 juin lañ ko adopté woon. Léegi nag démb, bërki démb da ko parlement ba voté 131 vote, 131 voix ñoom ñoo ko woote, amul kenn ku contre wala kenn koo xamante si ni da cee maandu, nga xam ne ñëpp woote te ñëpp wii lañ def. Ey.